Am na démb, Thierno Diop.
Waaw, jërëjëf sam sëñ Mame Mbaye Ndiaye. Bon, ma commencé ci doyen Adama Gaye. Bon, nga xam ne moom ku ma xam la, ñu yàgg a jokkoo vraiment, muy journaliste bu mag ci Afrique, du ma ne Sénégal, ci Afrique. Waaw, bon, xam nga comme mbir la boo xam ne dafa sensible, mu nekk ci enquête. Il faut ñu tey ci moom c'est un grand journaliste. Peut-être am na pratique journalistique, xëy na mu am ay éléments yu bees yu mu andi. Comme mën na nekk le contraire. Mais foofu on reste, ñu xaar, ñu xool fan lay mujj. Comme ni ma la ko waxee, dafa nekk ci enquête te moom dafa def ay révélation ci dossier bu nekk ci enquête. Bon, de toute façon am na ëttu yéenekaay bu mag bu tudd Lettre du continent, ñëpp xam ko. Am na ay révélation tam yoo xam ne defoon na ko ci mbir mi, loo xam ne bokkut ak thèse officielle bi ñu jàppoon, du noonu. Léegi dañu xaar rek xool foofu noonu fan lay mujj. Mais par contre ci affaire Moustapha Diakhaté nag, man dama am gàccee, dama rus. Parce que Sénégal, Mame Mbaye Ndiaye, ku nekk rek xam nga ne fii gars yi dafa mel ni dañoo am seen liste. Ñu mel ni ci Thierno Diop, Moustapha Diakhaté, ñi nga xam ne dañuy joxe seen xalaat daal. Waaw, nëbbuñu ne ñoom voilà pour kii leen quoi, noppiloo leen. Léegi nag li ma dégg maître Sall waxu dem ak El Hadj Diouf, bu fekkente ne loolu lañ jàppee Moustapha Diakhaté, c'est une injustice flagrante que tous les acteurs de la société civile ak képp kuy politique Sénégal ak képp kuy wax sa xalaat da nga ko war a dénoncer. Parce que moo dafa am noo koy déggee. Wala baat dafa am noo koy déggee.
Très bien.
Et puis ci ban contexte Fan yee passé, Ousmane Sonko war na taxaw naan su ma nee ministre de la justice defal ma mu def, ci contexte boo xam ne dafa mel ni yow da nga koy xirtal ci mu jàpp ay nit.
la ko waxee?
Fekk yow mosoon nga wax ne ministre de la justice am na ndaw loo xam ne Pastef la bokk, ñu war ko jàpp, mu lay laaj sa avis. Est-ce que moom dafa war a wax ministre de la justice defal mu def rek, wala dafa ministre de la justice dafa war a def luy yoon? Nañ def attention. Gis nga résultat législatif yi war na leen war ne fuy xaju fi. Te xam nga man fit moom xam naa ne amu leen ko. Ñu bëri si ñoom tey booy xool nii def fëgg seen dënd, fit amu leen ko. Xam nga fit mooy lan? Tubaab nee na à vaincre sans péril, l'on triomphe sans gloire. Xam nga fekk Macky Sall boo xam ne Sénégal yëpp bàyyi nañ ko, boobu tey xeex ñëpp génn, yow xeexoo, peuple sénégalais moom moo xeex. Comprendre nga? Te ñun Macky fi lañ daan toog di ko alerter ci lu bëri li muy def loo xam ne du yoon. Kon tam bu ñu gisaatee tam beneen nguur gu bees nekk ci tànk yooyu, il faut ñu alerter leen, bàyyi leen li ngeen di def. Nit ñi dañuy wax seen xalaat rek, loi dafa am. Am na loo xam ne tey Thierno Diop sañu ko wax président Bassirou Diomaye Faye parce que constitution moo ko aaye, du ma ko wax. Wala kon ku nekk xam nga fooy yem.
Très bien.
Mais bu fekkente ne nga gis affaire Abbas Fall taxaw ne jëm leen jël ay ngànnaay, nga gis xale bi tudd Babacar wax lu mel noonu, mais ñu ngi ci dëkk boo xam ne état de droit amul. Léegi nag état de droit xam nga bu amul luy am, ku dóor sa morom mu fayu, moom mooy am, bu leen sonn sax. Léegi nag bu fekkente ne nag dem nga ci situation boo xam ne yow réew mi da nga fi minoritaire, parce que yaa ngi jógee 2 400 000 voix, sa électorat dem ba ay 1 600 000 voix, nga jël ay transhumants yokku pour feccaliku. Man je crois que da ngay def ndànk. Démocratie wax sa xalaat la. Ousmane Sonko moomuñu. Bu defee loo xam ne nit ñi ànduñ ci, dañ koy wax ba géej gi fer, mënul si ñun dara. Mënul ngalaab doomu aadama yi. Et je dénonce publiquement, donc ardemment, l'arrestation de Moustapha Diakhaté. Voilà, parce que moom musul changé. Nii la musul mel, il a toujours défendu la démocratie sénégalaise.
Leneen lu soxal bi la jotaay xibaar bu di 23 ci ay ndaw di ay jeunes médecins chercheurs biologistes jot nañu seen diplôme universitaire ci wàllum biologie ci yenn ci ay maladies yu ñëwee maladie émergente ak réémergente. Lu da di guléet nag ci Afrique francophone, mu nekk si jàppandalu waa IRESSEF seen lëkkaloo ak université Cheikh Anta Diop bu Dakar. Jébalum diplôme yi nekkoon si teewaayu jëwriñ ñu dénk wàllu wér-gu-yaram Ibrahima Sy, ñu teewlu ko Cheikh Ahmed Tidiane Seck.
Te formation bii nii bu ñu def dafa ñëw pour dëggal loo xam ni OMS mu ngi koy def, surtout ci assemblée bu passé bi. Dañu wax dañu war préparer ci épidémie yi di ñëw, mais épidémie yi mënoo ci préparer su fekkee amoo formation yu baax. Te formation bii nii dafay mel ni day jiitu, day anticiper comme bànqaas pour ñu mën a fagaru ci épidémie yoo xam ni dañu war aussi toog ñu wax ni que épidémie moom day am, parce que tey dañoo vivre ay phénomènes yoo xam ni lu ñuy wax comme changement climatique, changement environnemental, même ay lu ñuy wax changement démographique, dina am changement ci wàllu santé ak wàllu wér-gu-yaram. Te loolu il faut que ñu mën ci fagaru bu baax a baax.
Ñu waxtaane ba tey wàllum njàng meex njàngale mu kawe mi yax nag perturbation yi nga xam ne am na ci sa université Assane Seck bu Ziguinchor. Démb tàngoon na lool nag, ndax ay étudiants ñoo génnoon wàcc si tali bi doon defanteex takk der ya, te jot nañu fa taal ay oto, ñetti ci ay oto yoo xam ne dañu leen lakk ba ñu nekkub dëwam. Nee nañu mënatuñu nangu seen i bourse di tardé ba noppi anam nga ñu nekkee sa université Assane Seck ba dafa jéggi dayoo. Seen coordonnateur Khadim Diène jot na caa yëkkati ay kàddu ak Abdourahmane Diallo.
Li ko waral nag mooy démb bu ñu dajee réunion, dañoo jël décision dem grève illimité. Grève nag illimité, ku ko dégg mooy grève bu amul àpp. Grève bu amul àpp nag, boo ko déggee, dafa fekk ni ñun danoo sonn, danoo taay, danoo dee situation bi. Moment bu ñuy wax nii, étudiants yi, université bi mooy université boo xam ne bi moom dong moo am benn restaurant si université publique yi Sénégal yëpp ak benn repreneur. Li ñuy lekk kenn xamu ko. Li ñuy lekk foie ceeb, foie ceeb, loolu xel mënu koo nangu. Ma c'est la première fois ma koy gis sama dund. Ñu jógee foofu noonu ñëwaat logement fii université Assane Seck de Ziguinchor, 10 % étudiants yi donc ñoo logé au sein du campus. Loolu mënul, xel mënul nangu. Nga jógee foofu noonu ñëw pavillon chantier PC fii. Donc ñu am pavillon 1000 yi avant tout, pavillon 1000 yi baa ngi nii suñu ginnaaw di nelaw. Boobu ba léegi ñuy wax que ni nañ ko jox ñuy dawloo. Taal nañ fi ñetti oto, ça c'est vrai, nekkul lu nu gënal, mais nag souvent situation yi da lay pousser foo xam ne li ñuy def sax du nekk lu nu neex, mais dañuy obligé pour en tout cas autorité réagir.
Ñu des ba tey ci front social laata ñuy waxtaanee kon la xew sa Assane Seck. Jàppale ne kon ay interne, ancien interne yu hôpitaux, ñoom ñooy dénoncé nañu leen aaye seen doxum ñaxtu bi ñu bëggoon amal ni ki démb. Ñu jàkkaarloo taskatu xibaar sa l'hôpital Fann. Ñoom spécialiste en formation nee nañu nag dafa néew lool pour seen, dañu nanguwul seen point de revendication yi nga xam ne teg nañ ko ci taabu ji te kenn faalew leen. Yàgg na lool ñu koy jàmbat, ñu tënk xam lu leen, rawatina ministre bi ñu dénk wàllu ko wérgu yaram. Ñu ànd Seex Ndeye Khady Diouf, Germaine Dior.
Ginnaaw ba préfet aaye seen doxub ñaxtu, association bi ëmb interne ak ancien interne yu Sénégal di bàyyi xel ci li kilifa gi wax tey continuer seenub xeex.
Parce que ñun, on est des médecins responsables, wante dinañ jël acte ci li nga xamante ne moom lañ wax ne moom moo tax ba accepté wuñu ko. Ñu jàpp ne loolu du dëgg, du yoon. Danañ bindaat ndax marche bi nu mu mënti demee, autorisé wala ñàkk autorisé, ala kulli xal li nga xamante ne moom moo ñu métti, dinañ ko wax population bi xam lan la.
Spécialiste en formation yi gis ni circulaire bu ministre de la santé yëkkati lu néew la ci saafara jafe-jafe yi nga xamante ne moom la ñuy dund, ba tax na ñuy sàkku mu tekki ndombal tànkam ci boppu ministère bi.
Yeneen point yi nga xamante ne moom moo ëpp solo ci li ñuy revendiquer mooy statut bi. Docteur en spécialisation yi ak interne yi, su fekkee ni gouvernement bi day toog naan leen du déedéet, du ma leen fay, du ma leen motiver, du ma leen prendre en charge, soo leen ëmbee doo leen am congé de maternité parce que tout simplement ay étudiants ngeen, loolu ay waxu tappale la.
Circulaire boobee, ci fàttali, dafa rek daal di yokk prime de garde yi nga xamante ne moom moo ñeel yile interne ba mu yegg ci 3 jàpp 4000.
Jàmbat lu ñu mel la ñu nemmeeku sañuy liggéey ca kër gi di poste. Toog nañu 2 weer ngi seen i salaire dafay tardé. Weeru octobre ak weeru novembre la ñuy jàmbat ñu jébbal leen seen i salaire. Toogaanu ñaxtu la ñu woote démb ca direction générale ba. Ñoom postier yi di sàkku ci nguur gi mu bàyyi xel bu baax seen bërëbu liggéeykaay boobee ak seen i salaire. Ñu ànd seet Tidiane Diallo.
Liggéeykat yi nekk ca poste ba léegi jotuñu seen payoor.
Mu ngoog, ñu jégalu ci qualité boobu lépp élément laata ñu koy waxtaanee. Jàppal ne kon gannaaw ba ñu leen diggee ba noppi kenn faalew leen, te gouvernement bi moo leen diggoon, collectif des concessionnaires du nettoiement nee nañu dañuy amal janoo taskatu xibaar yi tey jii bu 16h jotee sa makkaanuk AFTU, zone de captage. Mu mel ni kon nag du ñàkk daañ ci gindeeku feex ngoon ci xibaar yi. Front social en évolution la ñu koy tuddee. Secteur yu bari ñu ngi ci ay jafe-jafe, rawatina gis nañu ñu ko waxee ci kër gi di poste ak kër docteur également ak les internes, anciens internes.
Waaw, Mame Mbaye, bett ñu juróom-ñaari bi depuis ñi toog ci ëtt bi ba tey ak laata ñu fiy ñëw, loolu lañ mos di wax. Que ne gouvernement bu tële la, tële fépp, tële partout, incompétence notoire, notable, notifié, notarié ci wàll yu bëri. Parce que lii da nga ko mosul gis. Xam nga nguur guy doog a falu, ci 7 weer rek jafe-jafe yépp am. Xam nga nguur buy doog a falu sax xanaa.